Mohamed Ly. Sama papa tudd Moussa Ly, sama yaay tudd Soxna Faye. J'habite à région de Saint-Louis.
Waaw, tey ñu gis la nga jógee ci biir.
Waaw.
Kii bi yor sa ordonnance.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñëw par rapport ak sa arrestation bi ni mu demee?
Waaw, sama arrestation bi daal, ci terre bi lañ ma jàppe, buntu terre bi. Maa ngi tox cigarette parce que mosuma dugg ci terre bi. Maa ngi jóge Saint-Louis, ma agsi ba Diamniadio, ma ne xaaral ma dëñ kumpa. Waaw, dugg ci terre bi xool ba xam naka la. Ma ñëw ba ci buntu terre bi, jënd billet ticket VIP, ñëw taxaw di tox ci buntu terre bi. Xaw ma woon dañuy tere cigarette, dugguma ci biir terre bi parce que du ma ko def, mag laa, du ma xale. Waaw, je suis né en 1985 à Saint-Louis. Ma ñëw, waaye jàppe ma ci affaire boobu, yóbbu ma, tàppel ma, yóbbu ma, tëj ma un mois.
Fan lañ la tëjoon?
Fii lañ ma tëjee ci prison, ci 100 mètres lañ ma tëjee fii nii. Fii lañ ma tëjee ci, maa ngi jégalu, ci Rebeuss. Ci fii ci tribunal lañ ma attee, tëj ma, yóbbu ma Rebeuss. Waaw, ma dugg foofu nekk fa, ñu génne ma comme détenu de confiance, may liggéey employé ci biir kaso bi. Démb bi ma liggéeyee ba ngoon, ma dem ci bureau chef de cour bi, ma ne ko chef de cour mu mën naa, man ko xaw ma fi kenn Ndakaaru, dama fi ñëwoon passage pour dem, dama bëggoon nga jàppale ma passe, même bu dee 2000 francs moom ñibbi. Tontu bu ñaaw la ma tontu ni ma génneel sama bureau, dégage. Mu doon lu ma méttitlu. Sénégalais yi di fa dund chambre 11, chambre 12, chambre 13, chambre 14, 15 ba appelant 28, ñu fay dund lu metti.
Mën ngaa ñëwaat si dund bi nga fay dund?
Dund maanaam dund bu ma fay dund, bu ma doon dund nekk na dund boo xamante ne dund bu doy waar la. Di paqueté nit ñi, am na ñoo xam ne dañuy toog ba fajar, seen tànk yi bu ñu génnee le matin di def appel, seen tànk yi day neewi. Garde yi di saaga seen ndey guddeeg bëccëg, guddi ak bëccëg. Defoo defu nga, dañ lay dóor. Am na benn waajoo xamante ni xool dafa jàppanteeg chef de chambre bi ci biir, wax yu sew rek, ñu dugal ko, génne ko ci biti, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba fajar. Big rek moo ci mujj. Li may def ragal ma ko. Bara Dolly moom, entre parenthèse, mu ñëw ci Bara Dolly, nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku présentable la, ku xam li muy def la. Bara Dolly deful dara. Ñun xamul lu ñu bëgg. Macky Sall na fi jóge, Sonko toog. Man li may def ragalu ma ko. Nañ ma woo ba cour de la Haye. Li may def ragalu ma ko. Ñu Ousmane Sonko lañ gëm. Waaw, dañu doyal ci Macky Sall ngir jëmmi Seydina Mohamed. Nañu na Macky Sall may ñu réew mi, ñu saawaay, ñu xool leneen. Ablaye Wade ku gore la. Macky Sall bu gore woon dina bàyyi Ablaye Wade mu dal jàmm ak doomam mu dal jàmm.
Sànq yaa ngi wax Cheikh Abdou Bara Dolly, gis nga ko foofee mooy.
Dama ne la chaque jour ma gis ko, sànq rek la ma romb dugg infirmerie.
Seen condition la nekk.
Coono, sonn, dundu souffrance, amul jàmm, mi ngi ñuul kukk. Li may def ragaluma ko. Du ma saaga ndey, du ma def lu bon, du ma wax lu bon, parce que Sénégal lañ nekk. Ku am lu la métti nag war nga ko wax. Man li may def ragaluma ko. Bu leen neexee nañ yónni ay mercenaires ñu rey ma wala ñu def lu leen neex. Sama diggante ak Yàlla laay wax la ma gis ci biir kaso bi. Kaso bi metti na, tar na. Nañu jug ci affaire kaso yi. Am na ñoo xam defuñu dara.
Cheikh Abdou Bara Dolly, yéen a bokkoon fi ngeen.
Ñoo bokkoon benn chambre.
Yaa ko accueillir.
Maa ko accueillir, maa ko dalal, ne ko dalul. Waaw, li may def ragaluma ko.
Ban chambre ngeen nekk?
Chambre 10, paquetage lañ ko yóbbu. Sonn, coono, am teeñ, am melentaan, am lépp, ngay tëdd melentaan di la mat. Li may def ragaluma ko. Kaso laa jógee. Waaw.
Boo amoon message boo yónnee nguur gi wala état bi, lan lay doon?
Li may yónnee état bi daal mooy maanaam ñu seetaat kaso yi. Macky Sall nag maa ngi koy gërëm di ko sant. Waxuma dafa bon, waxuma la dafa soxor, waxuma dafa iñaan. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Li mu liggéey Sénégal ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët. Tey bu wàccoon tey way bu rafet lay am, parce que nit ki waroo sëkk jëf, doomu aadama waroo sëkk jëf. Nit ki bu la defee lu baax da nga koy wax. Ablaye Wade def na fi lu baax, Macky Sall def na fi lu rafet, lu doy waar, lu yéeme, waaye maanaam na indi jàmm. Man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Man dama bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dama bëgg Cheikh Rafal, dama bëgg Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni borom daaru, dama bëgg sëñ Abdou Akim, sëñ Abdou Karim Mbacké moo ma teral, moo ma dimbale, moo ma jàppale. Fu mu toll nii bu ma génnee maa ngi nii di dem nii Touba Ndindi fa laa jëm. Ay waa jile, ay waa jile, Sénégal dëkku jàmm la. Def naa Burkina, def naa Togo, def naa Bénin, def naa Nigéria, def naa Côte d'Ivoire. Sénégal li fi nekk nekkul benn réew. Dëkku jàmm la. Fii kenn du fi woote, fii kenn du fi indi fi seytaane, kenn du fi indi coow. Li may sama kàddu bu mujj nag mooy li may njëkk wax mooy maanaam kaso yi nañ ci wax. Ñun sonn nañu ah.
Cheikh Abdou Bara, yaa ngi moom jotoo leen waxtaan ci biir?
Jotuñu, maanaam moom sequñu dara. Man mayuma dara. Lekkam sax du ma ci lekk, du ma ci dugal sama loxo. Bañkat laa, révolutionnaire laa. Parce que kaso booy ñëw di topp nit, dañuy yaakaar ne intérêt nga koy toppee. Du ma ñaan nit dërëm, dama koy dund dignement, génn dignement. Waaye nag Abdou Bara nit ku baax la, nit ku yiw la.
Autorités yi, xaw ma dañ leen di mercenaire la ñu yónni naa leen def leen nii ak nii ak nii, waaye autorités yi sonn nañ ci biir. Ah, ñu ngi leen di paqueté, di leen sonal, di leen souffre, di leen dund lu metti. Waaw, loolu rek laa am lu may wax waa Sénégal. Jour vote bi nag, ah, dina am incha Allah bu neexee Yàlla. Def naa samay liste xaar te sëriñ laa te borom xam-xam laa. Incha Allah bu neexee suñu borom, Ousmane Sonko mooy toog président de la République du Sénégal. Kooku daf ma leer nañ. Bu soobee Cheikh Ahmadou Bamba, bu soobee Yàlla, soob Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day am. Li may ñaan Sénégalais nag, seen carte ñu xam fu ñu koy teg. Affaire bi foofu la. Nekkuñu ay pays yoo xamante ni ay pays terroriste wala pays yoo xam ne dañuy patam patamee. Est-ce que dégg? Te gendarme yi ñu yokkal leen seen salaire ak pénitencier yi.
Merci, merci.
Gendarme yi na leen yokkal seen salaire ak police.